Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon ñu ñëw ci tafsirul Quran bi. Tey dañuy dem ci aaya 102, aaya 103. Baada audu billahi min alshaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymana wa ma kafara Sulaymanu walakina sayatina kafaru yuallimuna annaasa sira wa ma unsila ala almalakayni aw malikayni bi Babila Haruta wa Marut wa ma yuallimaani min ahadin ata yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wa ma hum bidarriina bihi min ahadin illa bi isnillah wa yata'allamuuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l-aaxirati min xalaaq wa labiisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu ya'lamuun walaw annahum aamanu wattaqu lamasuubatan min indillahi xayrun law kaanu ya'lamuun. Kon loolu mooy suñu leçon tey. Banu Israil wax nañ ci ñoom ba egg ci ne ñu jël lañu wàcce woon ci ñoom muy téere bi Yàlla, sànni ko ci seen gannaaw yi ginnaaw ya. Waaye sànni wuñ ko fa ci ñàkk a xam de, déedéet, dañ ko sànni ci seen ginnaaw li ginnaaw ya, te fekk booba xam nañu ne mooy téere bi Yàlla. Yàlla wi dugg nag ci beneen histoire ne wa tabaxu ñu topp maa tatloo la jàng na ko ashayaatinu seytaane ya ala mulki Suleymaana ca kaw, maanaam seytaane yi jàngewuñu ak njabar ci Suleymaan, déedéet, ndax talaa day tikki jàng na, waaye tilwa talaa day tikki teg na, toftal na. Ñaari baat yëpp daf ko mën a tekki. Seytaane yi jàngewuñ ci Suleymaan ak njabar, dañoo créer seen ak njabar ñëw teg ko ci kaw kilifteefu Suleymaan, ne Suleymaan ci boppam xam-xam bi moom lay jëfandikoo. Xaatimu Suleymaan ca la bokk, dara du ci dëgg. Yàlla du jëf ci ay xaatim. Yàlla li muy def ci ab yonentam dana ko def te du ko def ci ay xaatim. Suleymaan nag yoroon na jaarob loxo, mënees na koo dégg, waaye ñiy bind naan moom lañ ca bind nag, moom la daan defee léeg, moom la daan defee laag, danañ ko fajay dof ak danañ di ko fi génn fi, loolu lépp ngay gis dara wéru ci. Ashayaatinu seytaane ya ala mulki Suleymaana ca nguur ak Suleymaan ga. Wa ma kafara Suleymaanu, waaye Suleymaan weddiwul, walakina shayatina kafaru, seytaane ya ñoo weddi. Kon loola ca ngay xame ne loola seytaane ya doon wax di ko dural Suleymaan te du dëgg. Képp ku ko gëm ab yéefar nga ba nga koy weddi. Yuallimuuna naasa, ña ngay xamal nit ñi ñoom seytaane ya, asira ak njabar, wa ma unsila ak la wàcceef na ko alal malakayni ca ñaari malaaka ya. Moom loolu ngeen di firi, man alal malikayni lay jàng mu di ñaari buur ya, bi baalu bi Babila ca Babila, kenn kaa nga tuddoon Aaruuta, kenn ka tudd Maaruuta.
Wa maa yuallimaani, te daawuñu jàngale ñoom ñaar ñooñu di Aaruta ak Maaruta, min ahadin kenn, hatta yaqula, ndare buñ la waxee ne innama li wér nahnu nun fitnatun, fitna lañu. Waay waay, falaa takfur, bul weddi. Falaa takfur, bul weddi, mooy bul jàng ak njabar gëm ko jëfe ko, soo ko defee di nga weddi. Fa yataallamuuna, ñuy jàngi, min uma ci ñoom ñaar, maa loo xam ne yufarriquuna, daañu tàqale bi i ca loola, baynal mar i diggante ascam, wa zawji i ak àndaale ba, moo xam ab soxna la, moo xam ab xam-xam bu amoon la, moo xam alal la, moo xam lu mu mën a doon, waaye ak lu mu doon rek zawji lañ koy tekkee. Wa maa um bi daariina, te déet ñoom ñuy mën a wàññi bi i ci moom, min aadin ci kenn, illaa bi isnillaahi, fekk dogalab Yàlla ak ndigal jiitu na ko. Wa yataallamuuna, ñaaw ngay jàng nag ca ñoom, maa yadurru um, lu leen di lor, wala yanfa'uhum, te du leen jëriñ. Wala xad alimoo, te xam nañu ne laman istaraahu, la nga xam ne moom la ñu jëndee seen diine, maa la oo fi laaxirati min xalaaxin, loola yowmal xiyaam amu fab cër, ak njabar amutab cër yowmal xiyaam amu fab cër, ak njabar amutab cër yowmal xiyaam amu fab cër, ab jabarit amutab cër. Xanaa fu teg lak. Wala bi sama sharaw, ñaaw na la ñu jënde bi ci moom, anfusa um seeni bakkan. Laa tastari dunya bi uxra law kaano yaxlamuuna, su fekkonte ni dañoo xam. Walaw anna um, su fekkonte ni ñoom amanoo gëm nañu, wattaqu te ñu teet, la masubatun, giñ naa ne ak pay, min indillaahi gu jóge ci Yàlla, xayrun moo gën pay gay jóge ca nit ña nga di leen jibaral. Law kaanoo yaxlamuuna, al yellante woon kon ñu xam. Loolu moo di prix mi nga xam ne moo di prix baat yi. Ñu ñëw nag ci Suleymaan ak seytaane yi lañ ko dural ginnaawam ak jibarkat yi nga xam ne ñoo nekkoon Babel. Boo seetloo ci nettali yi nga xam ne moo am, daa gis ne ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay jibarkat amoon nañu. Ca jamono yonent Yàlla Suleymaan bun Daawuda yi tamit ay jabarkat amoon nañu, waaye Suleymaan bun Daawuda dafa digle ñu boole mboolem seen këyit yañ doon binde ak seen téere ya, denc ko fi barab. Xëy na boo demee la taxoon ñu denc ko nag, luy yàq ak njabar ak lu koy feeñal da caa nekkoon. Ba Suleymaan génnee àddina nag, am ñoo xam ne dañoo dem seeti denc booba, dindi ko, di ko tasaare ci nit ñi, di leen ko jàngal. Loola tax am ñu ca jaare wax ne Suleymaan du woon ab yonent, waaye ab jibarkat la woon. Da daan indi ay mbir yoo xam ne day xotti aaday, xotti baax ba nit ñi topp ko, waaye ci njibar la ko manee woon. Am na mbooloom bokk ci banu Israil moo xam ne foofa la ñu jaare ñoom di def ay magie noire, topp ak njibar, bàyyi tawreeti Muusa. Ngir lan? Ngir ne Suleymaan ab jibar la woon, dafa yore woon magie noire. Bi yonent Yàlla Muhammad feeñee te nekk mujj gu yonent, andi alquran, Alxuraan dafa ñëw saxal ne yonent Yàlla Suleymaan ab yonent la woon. Am koo xam ne maa ngi ci sababu nusul ba di am koo xam ne ca kaa ngi yahud ya la bokk. Kooka moo wax ne alaa taajabuuna min Muhammadin yaqulu Suleymaanu nabiyun wa huwa saahir. Kaangam yahud mooma daal di wax ne amoo yéen xanaa Muhammad mii nag yéemu leen. Muhammad de nee na Suleymaan daa nekkoon ab yonent, te Suleymaan doonuloon ab yonent waaye ab jabar la woon. Waajoojee di wax nag ne yonent Yàlla Muhammad de nee na Suleymaan ab yonent la woon, waaye Suleymaan du woon ab yonent, ab jabar la woon. Moom la aaya ba di tontu daane wattaba'u ma tatlu shayaatiinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaanu walakina shayaatiinu kafaru yuallimuuna annaasa wa ma unsila ala almalakayni bi Baabila Haaruuta wa Maaruut wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuuna min uma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Ba fa wax ja jeexee. Alxuraan daal di weddi ne lii ngeen di tuumaal yonent Yàlla Suleymaan di wax ne ab jabar la woon du dëgg, amut. Loola nag ma nga ci siiratu Ibnu Ishaam xaaju ñaareel xëtam 192. Soo demee itam ci tafsir bu ñuy wax Majmaul Bayaan ba mu egsee ca aaya ba di nga fa fekk lu demee noona. Kon laaya bu njëkk bii di wattaba'u maa tatlu shayaatiinu day leeral nañ ñi ne am na benn njombe bu yahud yi def, te itam seen jikko lañu daan ko def. Njombe boobu ñu baaxoon a def mooy bu Yàlla yónnee ab yonent ñu diiral ko ak njabar, ndax duural nañ ko Suleymaan. Ba noppi mu leeral ne gaa yi daan def ak njabar dey ca jamonoy Suleymaan dañ ko doon def ci kaw la nga xam ne seytaane ya ñoo ko doon jàng ca kaw nguurug Suleymaan ga. Maanaam seytaane yi dañ daan duural Suleymaan gannaaw bi mu fi jógee, di ko teg ay tuuma. Tuuma yi ko doon teg mooy dañuy won nit ñi ak njibar, di wax ne lii la Suleymaan yore woon. Xoolal, ala mulki la wax, ala mulki Suleymaan, ala mulki Suleymaan. Shayatin yi kaanu yatluuna ala mulki Suleymaan. Dañ ko ca doon toftal di ko ca teg, di wax ne ca may Suleymaan ya la bokk. Xaatimu Suleymaan boobu ngay gis ak ñu koy doggatee ak kalma ñi ngaan yi ñu ciy dugal ak loolu yëpp dañuy wax ne loolu la Yàlla joxoon Suleymaan, ci la daan noté jinne yi. Fi mu nekk nii ay nit ñi ñime Yàlla ñi ngi ci réew mi di tëgglu ay jaaro yoo xam ne xaalis la, di ci def ay peri aqiiqa yoo xam ne boo demee ci benn téere chia bu ñuy wax Makaarimul Axlaax, xeeti jaaro yooyu ma ngi ko fay jàngale. Xeetu per bu nekk ak na mu tudd ak fa mu cosaanoo ak lañu gëm ne mën na koo jariñ. Loolu la gaa yi jël def ko marché. Léegi lislaam mu ngi mel ni diine indo, ay bàgg rek ngay dégg, ay bàgg rek. Jaaro bi soo ko takkee di nga am lii, jaaro bee soo ko takkee da nga am laa.
Jaaro ba ca des boo ko takkee am la ca des. Te loola ngay wax yëpp yow amoo ko, ba xaalis bu bari ngay laaj waa ji ngir mën a am loolu. Lu tee jaaro bi indil la loolu nga am ko, te yow nit ki nga may ko jaaro bi lillaahi wa rasuuli yi ngir mu defaru ni nga defaroo. Waaye ja yàqu bay wut ku la defar tey gëmloo nit ñi ne da ngay defaraate, loolu ay tappale la, ay tappale la. Léegi ñëpp dugg nañ ci, ñi sant Mbàkke sax dégg naa leen ci. Man de xaw ma woon seen maam sëñ Bamba ak jaayi jaaro ba leen seen tappale yii, man maa leen koy wax de. Léegi dégg naa ci sax ñoo xam ne Mbàkke lañ sant ci jaaykati jaaro yi, waaye nag Mbàkke yépp du bari, te bari géppit du maaram, te maaram gépp itam jaarewul ci Abibulaay Balla Aysa, jaarul ci Mamour Anta Sali, te waa kër Mamour Anta Sali ñëpp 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 itam xere ko wuñ ci genn gi ñog sëñ Bamba, déedéet, daf ci am ñoo xam ne dañoo bokk ak moom. Waaye ñooñu nga xam ne ñu ngi def loolu de, ñoo ngi tooñ Yàlla, ñoo ngi tooñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoo ngi taqal sëñ Tuubaa lu nekkul ci moom. Ndax ku ci yor aw santam di wuyoo diine ji mu doon woote, di wommati nit ne ci ndigalam nga leen di wommat, di tëgg luy jaaroo ki bàgg di ko jox nit ñi, di wax ne da ngay faji aajo, te yow ba nga tàmbaleegul loolu booba man dong nga tane, nga tàmbali loolu di ca xaalis bu bari ñu di la ko jox, nga am lu ne gàññ te ne waaw yow moom jaaro yi mën na laa fajal sa aajo, yow personnellement yow moom jaaro yi mën naa faj sa aajo. Ndax nit ñi am nit ñi demoon ba liggéey ba seen aajo war a mën a faju, lañ naroon a faje seen aajo fexe nga ba jël ko ci ñoom jox leen ak weñ gu ñu tëgg. Jaaro yooyu fajul aajo yi ku dul ki koy joxe. Yéen ñi ko koo gis ma ngay galang-galangi, li ma gën a jaaxal loolu la. Même boroom xam-xam yi sax léegi kenn koo ca gis ma nga sadd loxo ya ay jaaro ba nga xam ne buy dox day wengalu, wet gu ne mat na 2 kilo. Loolu kañ la xew? Loolu kañ la xew ci diine ji? Ndax mag ñi fi nekkoon dañoo bàyyee loolu, bàyyewuñu ko. Loolu ay tax damay wax ne da ngeen a topp la nga xam ne seytaane yi doon nañ ko jàng ca nguurug Suleymaan ga te bokku ca. Muy Suleymaan da doon faj aajo ci jaaro bu mu yor, bu taxali ko jaaro bi rek dootu xamati dara, moog yéen a yem. Kon li Yàlla defoon ci yonent Yàlla Suleymaan lépp ci jaaro la ko def. Ah, loolu de moom doy na waar. Suleymaan bun Daawud, Yàlla jox ko xikma, jox ko xam-xam, déggloo ko masalay diine ba mu daan jàjjanti baayam ci atte, te booba doonagut buur, booba takkagut ab jaaro. Ngeen ne li Suleymaan am yëpp ab jaaro moo ko ko may. Suleymaan li mu am yëpp ab jaaro may ko ko de. Ñi ko wax teguñu ko fenn. Léegi nag wattaba'u damir jooju yaudu ilal muasirina lin nabii, ñi ngi topp la nga xam ne seytaane ya dañ ko daan jàng di wax ne ca nguur ak Suleymaan ga la bokk, mooy la ko mayoon Suleymaan. Ba fii nu toll ci biir jullit ñi, tëggkati jaaro yi faji aajo ña nga bokk ca ña topp seytaane ya kontoroon Suleymaan te di ko duural. Seytaane yooyu nag mën nañ leen cee fekk, mën naa nekk moom, ndax gaa yi moom ñu ngi taxawaalu te ku ñu réeral dong la ñuy wut. Man ngaa woote tëggam jaaro ak roofum aqiiqa di wax ne dangay faji aajo, seytaane ya doon réeral jamonoy Suleymaan topp la ak seeni sët ak seeni doom ngir mën a jaarale nit ñi, nga def buntab jahannama boo xam ne ci yow la gaa yi jaarale nit ñi ba dugal leen safara. Buntab safara nag day tàkk, moom ci boppam day tàkk, loolu laa wax. Waaye ña jamono nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci ñoom ñoo xam ne ci yahud yi dañoo gëmoon ne Suleymaan ay jinne ko doon jàppale, waaye ak njibar la amoon ku tax jinne ya mën koo jàppale.
Te njabaram googu yépp ca jaaro la ko defoon. Waaye ña gëmoon loola ca ginnaaw Suleymaan ba mu génnee àddina, ak ñi ko gëm ci jamono yonent Yàlla Muhammad, ak yéen waa Sénégal ñi ko gëm ba léegi, ay seytaane ngeen di jaamu, na leen leer. Ay seytaane moom ngeen di jaamu, jaamuwu leen Yàlla. Seen jaaro yi ngeen xewal ci réew mii di wax lu dul dëgg. Jaaro bi soo ko takkee nangam, jaaro bi soo ko takkee nangam, jaaro bi soo ko takkee nangam. Man de néewuma gàllaaj mën naa nekk ci ab jaaro, waaye ni ngeen ko wootee day xam ngeen ne su ngeen jegenoo ak seen ngegenaay xam ne li ngeen di wax noonu c'est pas vrai. Da ngeen di wax lu leen neex rek, ndax kenn ku ci nekk ba nga tàmbalee gudda jaay sa jaaro yooyu man dong nga tane woon. Shayatin jooju nag mu wax ne wama tatlu shayatinu, seytaan mën naa doon jinne, seytaan mën naa doon nit, mën naa doon ci ñoom ñaar ñëpp. Képp ku lay gëmloo ne ay bàgg lay faje sa aajo, bu fekkee ne sa aajo faju ne ca jaaro ya, na la wur ne kooka seytaane la lëkkalool, waaye Yàlla du faj aajo yi mbindeef ci ay bàgg. Ad'uuni astajib lakum in shakartum la azidannakum, loolu Yàlla wax. Tàllali loxo la wax, ñaan ñu may la, nga sant ñu dolli la, waaye nag waxul ne nga takkab jaaro am li nga bëgg. Loolu amul. Kullu man saala nii nag ci loolu fa li jawaab. Léegi nag ñu ñëw ci wa maa kafara Suleymaanu. Ndekete kon Suleymaan bu sukkandikoo woon mbiram ci ay xaatima ki jaaro day weddi Yàlla, ndax dafa wax ne wa maa kafara Suleymaanu, Suleymaan weddul Yàlla. Suleymaan lam yalja ila si'ri walam yuhaqiq ahdaafuhu an tariqi sha'wasati walakin shayatina kafaru. Suleymaan weddiwul Yàlla. Suleymaan doonu toon jëfandikoo ay pexe ki jaaroo ki xaatim yu muy note ay jinne, waaye seytaane yi ñoo weddi ginnaaw Suleymaan di xamal nit ñi ak njabar goo xam ne Suleymaan dañ ko duural teg ko ci kawam, ala mulki Suleymaan dañ ko caa teg, waaye bokku ca, tegendaay la ca yoon wa. Te ki jaaroo ki xaatim aw tegendaay la ci yoonu Suleymaan. Lu nekk nag wax nañ ko ci jinne je soppaliku sàcc jaaro ba dugg na fii génn fii, Suleymaan dof nekk ci àll bi di taxawaalu. Ab yonent du dof di, ab yonent bu dof fu ngeen ko gis? Ab yonent mënut a dof, ab dof du jiite aw nit, waaye dof la ngeen fi Suleymaan muy tambaambaalu ci àll bi delluwaan di lekk ka jiixi mbalit, lu nekk def leen ngeen ko fi Suleymaan. Ay fen yi neen, dara du ci dëgg. Yaa ngi dégg, jinne ja toog ba mu neex ko mu naaw ak jaaro ba dem sànni ko géej, lépp Suleymaan nga ca ndof ga di taxawaalu. Diggante boobu nag ba moom banu Israël gisatuñ Suleymaan, ah ndax jinne ja dem na tekki ci dëkk bi taxawaalu, ab dof la. Ci nettali fenkat yi nag laay wax, loolu dara du ci dëgg de, dama ko nettali waaye dara du ci dëgg. Yaa ngi dégg, ñu ne jën aw jën wan ni jaaro ba jën wa ab mool jàpp ko. Nit ñi bu ñuy fen dañ koy jubal ba nga xam ne dag naa lii aw saaru Alxuraan la. Waaw, jën ba ab mool jàpp ko, ñu ñëw jaay ko ca marché ba. Jabari Suleymaan dem duggi marché jëndi jën wa yóbbu ca kër ga. Suleymaan dof na dof koo xam ne jabar ji sax xàmmeetu ko. Ci li gaa yi wax ñoom ba daa iwu sa uur, waaw, ak ñi ko gëm nde man gëwma loolu, dinaa leen wax ni mu demee su may galee. Nee na ndaw sax waas jën wa butti ko fekk ca jaaro ba raxas ko xool ko ne lii kenn niroon ak jaaro Suleymaan ba, moo wóor leen ma dof bii di taxawaalu ci dëkk bi, ñu jox ko jaaro bii ba xam ndax kii Suleymaan am déet. Nee na jaaro ba bokk Suleymaan solee dafa soppalikuwaat doon Suleymaan man xamoon, waaye ba mu tikkee jaaro ba kenn xamatu ko. Waaw, ba jaaro ba dikkagul lu taxoon ñu xam ko, ndax Suleymaan moom Yàlla daf ko bind melo woo xam ne jaaro bi dong ko war a mën a won nit ñi, dara du ci dëgg. Ñi koy nettali tuub leen dellu ci Yàlla te xam ne Suleymaan ab yonent la. Loola moo tax Yàlla ne wa ma kafara Suleymaanu, Suleymaan weddiwul, walakin waaye nag ashayatina kafaru, seytaane ya ñoo weddi, yuallimuuna naasa siira, di jàngal nit ñi ak njabar ba noppi di ko askanale Suleymaan te du dëgg. Yahudi yemuñu ci loolu rek, yemuñu ci lañu jànge woon ca seytaane ya nga xam ne ñoo ñëwoon ginnaaw Suleymaan, ndax Suleymaan da doon jàpp seytaane yi di leen tëj ay kaso. Loola nag la ko seytaane ya meree woon ba mu demee ba Yàlla moom ko, ndax Suleymaan dañ doon wax naan day xam kumpa, day dugg fii, day génn fii. Léegi jinne yi nit ñi dañ doon wax naan dañuy xam kumpa, dañuy xam lu dikkagut, lu ci seen ginnaaw moom la ñuy fàttee, waaye liñ tollal jëm te keneen dañ koy xam, da ngay dugg fi génn feni kese. Léegi Suleymaan ba mu génnee àddina te jinne xamuñu ne dee na, booba la Yàlla ne law kaana, lu fekkoon jinne yi dañoo nekkoon di xam xaybu, kon duñu taxaw ci seen mbugal ga di ja di liggéey bañ a wàcc guddeeg bëccëg ñi continuer. Suleymaan wéru ceeto fekk yonente ba dee na bu yàgg. Buñ doon xam lu dikkagut danañ xam ne Suleymaan dana dee ci waxtu sàngam. Foofa la ko alxuraan weddee. Kon seytaane yooyu ba nga xamee ne Suleymaan génn na àddina, ñu daal di firi nag seeni létt, tibb suuf sànni Yàlla ne liberté jot na, kañu jox kañu la jëloon gisatuñ ko, waaye nag daanu ko fay ba wis ko. Daal di tàmbalee génn na xeeti njibar yi di ko jàngal nit ñi, naa Suleymaan ab tappalekat la, lii dong la leen mën note woon, lu leen ko jàngal te dara du ca dëgg, te kéefër la, te ku ko gëmit ci kéefër nga nekk. Ndax ci loolu rek la ñuy yem ñoom yahud yi? Déedéet, boole nañ ci wa maa unsila la wàccee foon na ko alal malikayni ci ñaari buur ya. Abdullah ibn Abbas malikayni la jàng, waaye nag dama leen di nettalil ñi jàng malakayni ba noppi. Ñi jàng malakayni dañoo wax ne dafa am ñaari malaaka, kii tudd Aaruuta, kii tudd Maaruuta, ñu nekk ci kaw asamaan. Du dëgg de, damay nettali waaye du dëgg, su ma noppee dinaa wax ni mu demee. Ñu nekk ci kaw asamaan di yéem doomu aadama yi, naa man dañuy yéem nañu ma, ñii naka lañu mën a moye Yàlla. Yàlla ne leen da ngeen a yaakaar ne su ma leen wàccee woon foofa ngeen am bànneex ak am xel mel ni doomu aadama du ngeen ma moy. Ñu ne ko déedéet. Mun naa ci kon wàcc leen ci liñ wax. Nee nañu malaaka yi wàcc, ba ñu dikkee ñi ñu sell lañu woon. Foofa la malaaka soppalikoo nit, ndax bu ñu yoroon ni malaaka ak bu ñu yoroon ni laaf doon ni malaaka kon du mën a sotti. Nee nañu ñu ñëw nag di jàngal nit ñi ilmu nujuum. Fenkat yaa ngay bëgg a saxal ilmu nujuum ne ci malaaka la jaare di. Nee na ñu ñëw di jàngal nit ñi ilmu nujuum, di leen jàngal xeeti xam-xam lu ne ñu dugg ca. Baam jëmm jamono seytaane féef na leen, ñoom malaaka ya seytaane moo leen féef, ñoom malaaka ya seytaane moo leen féef. Ñu jàngal nit ñi ak njibar, di jàngal nit ñi loo xam ne dañu koy tàqale diggante nit ak am xelam mbaala mu àndaloon. Yàlla nettu leen jenn jigéen am lu mu leen sant, ñu ne ko sa bopp nga ni feye. Bul fàtte nag ne malaaka du góor, malaaka du jigéen. Xanaa kon malaaka yooyu de bi ñuy wàcc di ñëw fii, Yàlla dafa leen defal tropicalisation, saxal leen ay cëri nit, ndax ñoom leer lañu woon, duñu doom aadama waaye doomi leer lañu. Xanaa kon bu leen Yàlla di indi fii de dafa soppar ci seen maam, day leen utal karkaasu nit dugal leen ci, waaye malaaka moom leer la. Man nga koo gis mu doon jëmm nag, waaye miir du ko téye, buy dugg day dugg rek patax dem, ndax leer la waaye du yàpp ak yax. Xanaa ba ñuy nekk ay góor nag de yor ay ngóor a bay njaaloog ndaw sax, xanaa Yàlla daf leen a soppar ci woon mu tropicalisé leen ñoom malaaka ya, ñu soppe ko nekk ay nit. Waaye malaaka moom du góor du jigéen, kon nu ko jigéen di fayee boppam, te malaaka du góor du jigéen. Nee na ñu defal ko njabar ga mu fay leen boppam. Yàlla daal leen alag nag ca loola, takk seen tànk yi, jiwtal leen ñu tiim safara.
Dugalu leen ca, waaye ña nga leen jiital juutal ñi tim safara. Ci gàttal loolu la ko waxkat yi nettalee ñoom waa kër ba daa ewu suur, loolu lañ wax. Waaye loolu dara amu ci. Malaaka Yàlla daf ko bind te du mooy boroomam. Malaaka du góor, malaaka du jigéen. Malaaka amul bànneex, munta mooy. Malaaka mu tudd Aaróote it Yàlla mosu koo bind. Malaaka mu tudd Maaróote it Yàlla mosu koo bind. Te it naan wax lu leer naññi. Abdullah ibn Abbas nee na alal malikayni la, malikayni. Histoire boobu nag dafa amoon yàgg ca jamonoy Babylone, ñu di ko jokk jëlaate di ko nettali ba su pare ci ko, waaye du woon ay malaaka yoo wàcc asamaan. Dafa am buur bu nekkoon fa Babel, jamono jam fay nekk booba ak njibar dafa xew, ni gaa yi xewal rek, sama jaaro bi soo ko takkee di nga am nangam, sama jaaro bi ni mu xewee nii rek léegi, ndax léegi daanaka moom àddina day bëgg a tukki, moo tax la jiitu woon dellusiwaat na. Ku nekk di wax maa man lii, maa man laa, maay def lii, maay def laa. Léegi nag ba loola amee, Haarut ak Maarut ay mag ak ay rak ñoo bokk ndey ak baay. Ay nit li yu doon dox ci kaw suuf si lii nii nii la. Seen baay di buur. Haarut ak Maaruta ni seen baay, nun la ñuy dugg ci àddina bi, ñu dem jàngi njibar. Seen baay ne leen waaw, njibar gii ngeen di jàngi lan ngeen ci jublu? Ñu ne ko baay, dañoo bëgg bis bu ñu toogee ba kenn ci ñun ilif li nga ilifoon, jibarkat yi duñ ko mën a nax, dinañ mën a leeral nit ñi naññ ne leen lii ñi di def ay tappale la, nii la demee, nii la demee, nii la demee. Wax nañ leen ko nag, waaye bu leen ko jiima def, ndax loolu fitna la, te ku ko def da ngay weddi Yàlla. Innamaa nahnu fitnatun falaa takfur jooju loolu la. Seen bàyyi bàyyi leen, gaaya dem jàngi njibar. Xam nga doomi buur moom bu dikkee ne la jàngal ma, danga koy jàngal, ndax danga naan maa jàngal doomi buur. Ñu jàng tappale jibarkat yi ci àddina bi ca jooja jamono yépp ba mu daj. Ñu ñibbi si toog. Ba seen bàyyi génnee àddina nag, kenn ki doon buur, kenn ki doon bummi. Maanaam seen njëlbeenu taxaw rek, bañ taxawee dañoo daal di woote ndajem jongante. Ñu jong njibarkat yépp ne leen jonget, ndax kenn ku ci ne li nga xam-xam nañ ko, te njibarkat yi kenn ku ne la nga xamoon danga ko doon nëbb sa moroom, ku nekk ak saw feem. Haarut ak Maaruut feeñal secret yëpp tasaare ko. Xamal nit ñi nag ne leen feemi tappale njibar yi ñu leen di jàngal nag fitna la, ku ko ci xam jëfe ko da ngay weddi Yàlla, waaye ñooñu duñu ay malaak. Boobu version mooy bi nga xam ne moo wér ci histoire, donte yeneen yi wax nañ ko. Boo demee ci tafsiru Quran bu mag ba, daf naa Jawaahir la tudd, tafsiru imam Tantawi, li ma lay wax nii da nga ko fa fekk. Boo demee ci tafsirul Quran bi nga xam ne imam Tantawi moo ko def, alal malikayni ji ma la wax, fa nga koy fekk. Téere bi mu ngi tudd al Jawaahir fi tafsirul Quranil Karim, taalif al Cheikh Tantawi al Jawhari. Ñu gën koo xam ci tafsirul Jawaahir, Daarul Fikr moo ko bind. Foofa la waxee ne malikayni moom la Abdullah ibn Abbas jàng, malikayni mooy dëgg, malakayni du dëgg. Ba noppi mu nettali fa li ma wax nii yépp, xam le ne ñooña ay doomi buur lañu woon.
Te ñoom dañoo jàngi woon ak njibar ba ñibbisi ngir bëgg a woon seen population ne jibarkat yi dara li ñuy def nii dara du ci dëgg. Am na nag ay mufassiroona yu bari yu nettali bi bu njëkk bi mooy malaaka yi wàcce woon asamaan ña nga takk seen tànk yi juutal leen safara. Walakina shayatinu kafaru nag yuallimuna naasa sihra, moo lay xamal ne as-sihru kufrun wa ta'limu u kufrun wa ta'allumu u lil istimaali bi i tamit kufrun. Njibar kéefër la, jàng ak njibar ngir jëfandikoo ko it kéefër la, gëm ko it kéefër la. La yàllay faje aajo nekkul ci ab per ba leen kàcc. Ñu leen dañoo wax ni Aaruta ak Maaruta ñoom malakaani ilaa iyaani jaa ila naasi fi waxtin raaja sira bayna um wabtallu bi saharati wal musawisina wa kaana adafu uma taalima naasi sabila ibtaali siri wa kama inna ihbata maf'ulil qunbulati yahtaju ila fahmi li tariqati fi'lil qunbulati kazalika kanat amaliyatu ihbati siri tatatallabu taalima naasi usula siri walakinahuma kaana yuqarrinaani asa taalim bi tasiri min asuquti fil fitnati ba'da taallumi siri. Nga xam ne boroom xam-xam yi waroon nañ ci niñ koy waxee. Boo demee ci tafsirul mizaan wala nga dem ci tafsirul amsal, ñoom dañoo wax ne dëgg la ñaari malaaka sax ñoo ñëwoon ci kaw suuf, waaye liñ leen ci wax lépp nag ci ay yuñ ci yokk moo dul dëgg. Ay dañoo waxoon ne Yàlla ñii buñ du tax ñu jële mooy du dëgg. Dañoo ñëwoon fii ba jigéen faye leen boppam du dëgg. Yàlla alak leen takk seen tànk yi ñu juutu ca safara du dëgg. Loolu lépp dara du ci dëgg. Ñoom dañoo wax ne jamono jooja ci nguurug Babel ak njibar dafa landi woon ni mu landee Sénégal ci jamono jii. Kenn ku nekk boo dajalaatoo ba am sa 10 mètre machine rek daal di dóor sa dara, daal di firi ku bone dëng di kàcc rek di wax loo xam ne dara amu ci. Waaw, sama jaaro bi lii, sama jaaro bi la, dara du ci dëgg. Dama ko wax réellement nit ñi di ko dégg, ndax itam nag dafa jot ñu def la Aaruut ak Maaruut defoon, mooy wax nit ñi ne lii gaa yi di def du dëgg, dañuy lekk seen alal yi kese, waaye dara du ci dëgg. Te ku ko ci gëm ne ab jaaro faj sa aajo, boo dee te tuubuloo ko di nga lakk, ab jaaro du faj aajo. Nee nañu malaaka yi ba leen Yàlla yebalee, yebalu leen pour ñu ñëw fii di mooy Yàlla ak yàq, waaye dañoo ñëwoon fii di jàngal nit ñi xeeti njibar. Waaye mi ngi mel ni nit ki bomb buñ ko montee fi béréb, ki xam ni ñuy defaree bomb moo mën a dindi fiir googu ba du kalaatee. Waaye man boo ma yebaloon ñu ne am na benn bomb bu ñu defee ab mille antipersonnel, demal dindi ko, su ma demee di ko dindi day kalaatee ak sama kaw ma dee. Waaye kañ koy dindiloo dafa xam nañ koy defaree. Ñu ne bi malaaka yi di jàngal ñooñu nag ni ñuy toje ak njibar, dañ leen a jàngal niñ ko defee woon ba noppi, jàngal leen niñ koy yàqee. Ne leen lii ñu leen di jàngal nag fitna la. Sens contraire bi soo ko defee da ngay am bakkaar, da ngay weddi Yàlla. Dañ leen di jàngal naka la ñuy toje ak njabar, te barañ leen a jàngal ni ñuy toje ak njabar, dañ leen di jàngal nañ tabaxe woon njabar ga. Waaye nag buñ leen jàngal niñ koy toje ba noppi, ngeen bañ a toj njibar lu di tabax yi njabarkat. Loolu mooy innamaa nahnu fitnatun falaa takfur. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax ci Aaruut ak Maaruut, ñi saxal seen ak malaaka Ca malakay ni dañ ne dañ doon jàngale ni ñuy defe ak njibar ak niñ koy yàqee, waaye dañ ko doon jàngal nit ñi ngir ñu mën a mucc ci ayu jibarkat yi ak charlatan yi. Waaye dañ leen doon wax naan moytu leen ñu jàngal leen ko nag ngeen faf dooni charlatan di ko def. Loolu mooy innama nahnu fitnatun fala takfur. Waaye ñooñu itam waxuñu ci ne nit ñi lu tax ñi mooy Yàlla, buñ fa demoon duñ la moy ak Yàlla yóbbu leen ñu def ni dëgg, loolu lépp moom dara amu ci. Loolee nag yahudi jamono ju njëkk daanu nañ ca topp xam-xamam njibar ba ñàkk seen diine. Yahudi jamono tey daanu nañ ci ndax ñi ngi topp ak njibar te ci ñàkk suñ diine la ñuy mujj buñ moytuwulee. Léegi moom Yàlla fajatul ay aajo, Yàlla ëppalatul kenn, Yàlla rëyul kenn. Waaw, léegi ay nit ay ëppalaate, ay nit ay reyalaate. Yàlla fajatul aajo yi nit, ay doomu aadama ñooy woote pajum aajo. Te koo ci gis fa nga ko fekk dëkku fa, aajo ko dàqe fa mu jóge ju munta faju, mu dem Ndakaaru wala mu dem Touba wala mu dem feneen ne day faji aajo ci wàllu ay sama jaaro bi su ma la ko defalee ak sama sunguf si soo ko sangoog sama nangam. Loolu daganut, loolu bokkut ak garab gi soo boo ko naanee mu fajal la nangam, bokkuñu. Waaw, loolu bokkut ak reeni bakkiis boo ko baxalee togge ko ginaar, boo ko joxee ku pëyis bu ko lekkee day wér. Loolu yow defoo ci dara, dangaa boole yaari yëf yu Yàlla def ci ñoom pajam li nga bëgg. Loolu la, bokkut de, bokkut. Bu leen ko dendale, bu leen ko dendale mukk, ndax am nañu waroo. Nit ki mën naa ñëw ci yow ak hypertension, nga ne ko da ngay ut 20 xobi si xaw ak juróom-ñett. 28 nag li mu leen ci jàngal bari na, waaye yéen a ko def ay caaxaan ndeysaan, te nag da ngeen ko rëccu ndax dana leen rëcc te am na njariñ. Léegi nit ki day ñëw ne la tension bi daa yéeg, nga ne ko léegi da ngay ut 20 xobi saxaw ak juróom-ñett, def ci lu tolloog ñaari kaasi ndox ak genn wàll, baxal ko ba mu ñor ci ngoon, nga bàyyi ko ba mu sedd, nga naan benn kaas ci suba gi, ci ngoon gi, ci suba gi naan benn kaas ci ngoon gi. Boo jëlee ñaari fan ñett nga defaat noonu 20 xob ak juróom-ñett, baxal ko ci ñaari kaasi ndox yu mag ak genn wàll ba mu ñor, nga ba ko bët set, nga xëy naan benn kaas ci suba gi, benn kaas ci ngoon gi. Loolu day wàcce tension, di génne doj yooyu ngay lekkaale ci ceeb bi tamit nekk ci biir. Loolu du ak njibar, loolu yoonu sax génne ko ci. Dafa xam rek ne lii de soo ko defee ko garab gi, Yàlla def na xaasiya ci garab gi gu la mën a defal lii, waaye yoonu sax génne ko ci. Bokkut ak jaaro bii nag man dong nga ko xam, bu ma ko tëggee def ci per bi jox la ko yii dag may jox 250 000, 300 000, saa loolu moom ay fen la rek, loolu du dara. Waaye loolu bokkut ak tibb taqalidi bi nga xam ne nit ki day boole ay garab di ko jàngale nit ñi di ko fajoo, mbaa mu boole ay garab di ci faj ay nit ñi di ko fay. Loolu bokkul ak li xew léegi. Li xew léegi moom ak charlatan la goo xam ne ñi koy def teguñu ko fenn. Il faut ñu tàqale diggante pàcc xob ak xas ak reen ak charlatan, du ñu benn. Li la waa ji di jox nga wér nga fay ko, bu la ko waxoon nga def ko da ngay wér te doo ko fay. Bokkut ak nag la gaa yi doon def. Gaa yi ñoom ak njibar lañ doon def, comme ni gaa yi xewele léegi. Ak njibar mooy tëggkati jaaro yeeg wekkati per yi. Xam naa ne fu xaalis nekkoon ci Sénégal da ngeen ko tëgg, danañ leen jàngal takkum jaaro moo xam ne xamu leen ko woon bu njëkk. Ñaareel ba itam takk jaaro te am ci aqida mooy faj sama aajo moom, Yàlla joo yàlla fa ndoola rek foo jëm jëmali ko fa. Kon loolu malakayni yi doon jàngale mooy atafriqu baynal mar'i wa zawjihi daganut. Innama nahnu fitnatun fala takfur moo lay xamal ne nga yor xam-xam boo xam ne nit day ñëw ne la sax gi mi place ba mu nekk moo fay kilifa, dama bëgg ñu dàq ko foofu jël ma fa, ñu dàq ko jël la. Farraxta baynal mar'i wa zawjihi, Dégg nga, Cheikh Seck mi dama bëgg alalam di tàqali ko moom, mu doonam loolu du amati dara, ah nga def ko, farraxta baynal mar'i wa zawjihi. Diw mi dama bëgg wéram gi mu wéradi te dina laaj dootul am njariñ, nga def ko, farraxta baynal mar'i wa zawjihi. Ndax loola Yàllaa ko boole woon ak moom, xañ nga ko ko. Diw mi damaa bëgg mu nekk dof bu yenu sagaram yi di ko yëy, di taxawaali, di fanaan ci mbedd yi, ñu def loola ko nga def ko, te fekk ci njibar nga ko sukkandiku ak i jinne. Waaye loolu moom kenn du ko ñaan Yàlla ba mu nangu, waaye mën nga koo sukkandiku nag ci ay jinne nga def ko, faraxta baynal mar'i wa zawjihi. Lépp lu nit am mu lew ko, nga taxaw ci tàqale ko moom, moo xam danga koy tàqale ak moom ngir jël loola, moo xam danga koy tàqale ak moom ngir mu tàggoog moom rek taxit, boo ko defee faraxta baynal mar'i wa zawjihi, te loolu kufrun la. Loolu ci boppam nag def ko, gëm ko, mooy tax ab jay fekk la ca. Waaye boo koy def te gëmoo ko, yow mi koy deflu du nangu, ki koy def it moom da koy gëm door a am li jaaba ga, waaye lépp lu mu ca am seytaane moo ko koy may, waaye du Yàlla. May ab seytaane nag dug may ab jay la. Aaruut ak Maaruut nag waroo am na ci yu bëree baree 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 bari, waaye ñaari nettali daal moo ci gën a wér. Benn bi moo di ne dëgg la, ñaari malaaka lañu woon, waaye booba njabar dafa xewoon ci biir nit ñi, ñi dikk yore jëmmi nit di jàngal nit ñi pësini tappale yi nit ñi jabaree ngir ñu mën cee mucc. Waaye dañ la lay wax ne buñ la ko jàngale rek bu ko def, dañ lay wax tàppale yi nit ñi di def pour yow nga bañ kaa def. Waaye boo ko defee nag fitna la ci yow te da nga weddi Yàlla. Waaye ñooñu njaaloo wuñ fi ak jigéen, kenn yóbbu leen safara. Am nañu wax loolu, am ñu wax ne déedéet, ay doomi buur lañu woon, doon ñaari malik, waaye ay nit lañu woon di Aaruuta ak Maaruuta. Ña nga xam ne nee nañ ay malaaka lañu itam, dañoo wax ne Yàlla def na joxoon jëmmi nit ngir ñu mën a wax ak nit ñi ba yee leen, waaye ay malaaka lañ mas na doon, bañ noppee dañoo dem seen yoon. Waaye nag Aaruuta ak Maaruuta ci boppam ñaari baat la yoo xam ne mën nañ leen ko fiir. Haarut ak Maarut ci làkku Perse la bokk. Haarut ak Maarut ci làkku Perse la bokk. Haarut mooy naataange, Maarut mooy bañ a dee. Haarut moo di naataange, Maarut moo di bañ a dee. Loolu lay tekki ci baatu Perse. Haarut wa Maarut lafsaani farisiyaani qadimaani. Wa qaala inna kalimata Haarut taani alxisbu wa muurut. Muurut maanaam alxuraan moo ñëw indi Maarut, waaye biñ ko indee ci arab la nekk Maarut, waaye ca làkku Perse moom dafa def Haarut Muurut Muurut, noonu la fa def, noonu lañ koy waxee ñoom, Haarut Muurut. Waaw, alxuraan nag moo indi Haaruta wa Maaruta, waaye ca cosaanal baat ba Haarut Muurut Muurut, noonu la fa. Haarut moo di naataange, Muurut mooy bañ a dee, naataange ak bañ a dee.
Waaw, loolu mooy Aaruta wa Maaruut. Huurut yaani alxisbu, muurut adamul mawt. Kon huurut ak muurut moom la Alxuraan indi ko ci Aaruut ak Maaruut. Li tax loolu am itam mooy liif dafa mën a moytu waaw, wuutu waaw. Moo tax ñu dindi hóoruut def aaruut, dindi muuruut def maaruut. Waaye dëgg-dëgg cosaanal baat bi moo di hóoruut, muuruut, naataange ak bañ a dee. Loolu la ñaari baat yooyu di tekki. Léegi nag aaruuta ak maaruuta ñi ngi ko jële ci ñaari baati perse yooyu di hóoruut ak muuruut. Waaye nag dafa tolloo ne loolu lay tekki ci baatu perse. Waaye nag dalil ji wone ne ñoom ñaar seen tur ya loola la doon tekki amul. Waaye li ma leen di xamal mooy Haarut boo ko defee Hóoruut moo di naataange ci perse, Maaruut soo ko defee Móoruut moo di mucc ci dee, naataange mucc ci dee. Boo demee ci Perse yi ba léegi, ci seen téere yu njëkk yu yàgg ya, am na ci téere bu ñuy wax Awista. Awista jàngale na baat bu ñuy wax Hóorodaat, te Hóorodaat moo di weeru xardaad. Am na itam bu ñuy wax Amardaat, te Amardaat mooy adimul mawt, te loolu moo di saaru mardaat. Li tax ma leeral loolu nag moo di dafa bari ay baat yi correspond ci diggante làkk yi, te kenn ku nekk la ca sa morom di jublu ak la nga ciy jublu du nekk benn. Léegi nag ñetti nett li moo am. Ñii nee nañu Haarut ak Maarut ñaari nit lañu, Babel lañ dëkkoon. Ñii nee nañu Haarut ak Maarut ay seytaane lañu woon. Ñii nee nañu Haarut ak Maarut ay malaaka lañu woon. Waaye ñi wax ne ay malaaka lañu woon moom, seen yokk gi ñu yokk moo yàq seenam nettali, mooy dañ leen a yool, jigéen da leen a yoole woon boppam, te loola amu ca. Léegi nag ndax jinne mën naa jaxasoo ak nit di ko jàngal ak njabar? Waaw, mën naa nekk. Ba léegi soo xoolee ci aaya bi, wa maa hum bi daarina bii jooju min ahadin illa bi isnillahi, di nga ci xam ne njibarkat coobare Yàlla rek kay tax la mu def sotti, waaye mënut dara. Waaye lay tax it coobare Yàlla waral ak njibar jàpp kañuy jabar day weddi Yàlla ne mënuma aar, te gëm ne lii mën na maa wàññi. Waaye nit ki fekk mi ngi gëm ne Yàlla mën na koo aar te dara mënu koo wàññi lu dul ci coobare Yàlla, danga ko jibare jibare jibar ba sonn rek, waaye bu doo mën ci moom dara. Waaye jamono joo xamee ne nag nit ki gëmloo nga ko ne lii lay jariñ, Yàlla du la jariñ, ba mu gëm ne loola ca la njariñam nekk, seytaane mën na caa jaar woon ko cay njariñ, Yàlla seetaan ko, waaye ca lay ñàkki diineem, ca lay alkoo. Waaye fekk nit kaa ngi gëm ne Yàllaay jariñ te mooy lor, benn lu dem ci jibarkat di ko dénk ko boppam, di ko diis. Nit ki damay wax ne Bis bu la nit tëkkoo nga tiit, bu mënul dara it la mu wax dina la jot, ndax dangaa gëm ne mën na ko te Yàlla mënula aar. Loolu ci la bokk. Baatub siiru ci boppam nag mu di ak njibar. Siiru moom lenn dong la, wor ak wëlbatib gisiin kese ak gaaw loxo. Bari na lu nit di def nga teg ko ak njibar te loxo bu gaaw rek la. Bari na lu nit ki di def nga teg ko ak njibar te daf la ko gëmloo ba say bët jeeneer li mu def, waaye boo gisoon dëgg di nga xam ne lam def bokkut ak la nga def. Sa aro ayuna naasi, siiru ki koy def du caagee nag li muy def dëgg la, waaye yow say bëti bopp lay wëlbati ba ngay gis loola. Yooyu xeeti njibar benn daganu ci. Wëlbati, foogloo, ëlëm, maanaam wëlbati ëlëm bëti nit ba mu gis lu bokkut ak la nekk, loolu yëpp benn daganu ci. Njibar nag tey la gën a wulee ñaay, waaye nit ñi xamuñu ko, ndax fa ñuy wax magie noire nit gëm ko mooy ba mu weddee Yàlla ba noppi, te nit ñaa ngi koy def ba léegi. Léegi da ngay gis nit ku solu ba jekk toog ne man magie noire laay def. Waaw, ab jullit laa nag, di giñ di tudd ay sëriñ ak a tudd Yàlla ak a jàmbasi ay aya Alxuraan, te nee na moom magie noire moom lay def. Kañ la lislaam am magie noire ba ab sëriñ di ko def? Amul. Am na ñoo xam ne alxawaasul fisawiya, alfisiyawiya, alkiimawiya lil ajsaam moom la ñuy def. Masalan am na ñoo xam ne yii ngeen di gis ci biti da cee am foo koy jaarale mu won la loo xamut woon. Masalan nga jël saabu bu weex bi bind ko ci këyit, du feeñ. Boo jëlee saabu nga sot ko ba mu sew nga bind ko ci këyit, dana ca taq waaye du feeñ. Waaye boo fa bay këyit wa xooj ko ci ndox yëkkati këyit ba day daal di suu bu ñuul ndax tooy ga mu tooy, saabu ba des fa di weex mu doon mbind mu ne wét. Loolu danga koo xam waa ji réere ko nga tappale ko rek, waaye du dëgg. Masalan nga jël limon bind ko ci këyit, ndoxu limon, bàyyi ko ba mu wow, fa lay nekk. Waaye boo ko tiimalee ci taal ba xawee tàng rek, mbind ma day suu bu génnee ay mbind. Innamaa nahnu fitnatun falaa takfur. Dama koy wax nii waaye bu leen ko def comme li malaaka yi waxoon la leen di wax. Loolu day am. Léeg-léeg nga gis nit di bind ab xaatim mu ne jàppi tàkk. Léeg-léeg loolu day am. Loolu permanganate rek lañ koy defee. Ay comprimé la yoo xam ne day faj ay góomi xele, waaye nag du nekk permanganate ak ndox, mais glycine ak permanganate boo ko boolee day tàkk. Glycine mooy li ñuy diw ci yaram pour muy dindi ay didim, waaye nag da koy ñuulal, waaye dina dindi didim ji. Permanganate mooy li ñuy raxase góomi xale pour mu wér. Glycine ak permanganate boo ko boolee day tàkk. Kon am na jibarkat yoo xam ne ci physique la ñuy jaar di ci def lu yéeme, te fekk physique dong la waaye du leneen, mooy physique chimique. Yooyu moom bu ko waa université naroon na def dana jommal waa Sénégal.
Li ñu xam ci ñuy boole muy def ay réaction te di ay matière, bu ñu woote woon am ndaje ca stade bu mag ba ànd ak seen professeur yooyu, mu ñu ne boole leen yi nga xam ne soo ko boolee mu def réaction, ñu gëmloo nit ñi ne ay xar baax la ñuy yor, bu ñuy ñibbi université ñëpp da leen di topp, te ay fen yi neen lay doon, ndax ñoom dañ koo xam rek te nit ñi xamuñu ko. Jibarkati Firawna ya nag loolu lañ xamoon, boole ay mbir mu def ay réaction, loolu lañ xamoon. Am na leneen lu ñuy wax tanwim magnatis yi, am na lu ñuy wax hypnotisme, am na lu ñuy wax magnétisme, am lu ñuy wax intiqaalul afkaar min al masafatil baida. Loolu lépp ngay gis ay xeeti njibar la. Tanwimul magnatis yi ñi koy def dañ lay nelawloo ngay wax, waaye buñ la doon jàngal liñ koy defee rek léegi nga nelawloo nit muy wax. Am na lu ñuy wax hypnotisme, am na lu ñuy wax magnétisme. Yooyu ngay gis ay xeeti xam-xam la yoo xam ne bu ko nit ki xamee feek jàngalu la ko mën na laa jommal. Yooyu yëpp ngay gis nag nit moom la Yàlla bindee noo xam ne bu xamoon li ci boppam day xëy suppaliku malaaka ndax day jommal nit ñi. Waaye yooyu ngay gis xam ko di ko jëfandikoo ci kaw bëgg a jaar ci kaw nit ñi ba jàll, loolu moo dëgganul. Yan Yàlla teel ci jub. Ñu dellu siwaat kon ci leeral aaya ba nañ ko defee woon. Wa tabau topp nañu maa la nga xam ne tatlu ma ngi koy jàng ashayatinu seytaane ya ala mulki Suleymaana ca nguur ak ñu di ko teg ca kaw nguur ak Suleymaan ga, di wax ne ci lii la sukkandikoo woon. Ala lañ wax, ala mooy nga fekk lenn nga jël lu ci bokkul teg ko ca kaw loola. Wa maa kafara Suleymaan, waaye nag Suleymaan musta weddi Yàlla ndax musta nekk ab jabar. Walakin shayaatinu kafaru, seytaane yi def loola gannaawam ñoom ñoo weddi ak ña leen gëm. Yuallimuna naasa sihra, ñuy jàngal nit ñi ak njibar. Wa ma unsila ak la wàcceef na alal malakayni ca ñaari malaaka yi ca ña ko jànge noona, bi Baabila ci Baabila muy Aaruuta ak Maaruut. Wa ma yuallimaani te xamal luñu te duñu xamal min aadin ci kenn atta mbate yaqulaa ñu ne la innama li wir nahnu nun fitnatun fitna lañu fala takfur. Boo xamee pasiini njabar bul weddi Yàlla, mooy bul ko jëfee, waaye xam ko ngir bu la ca kenn nax. Fa yata'allamuuna ñuy jàng ka xamlu min uma ci ñoom ñaar maa la nga xam ne yu farriquuna daanu tàggalee bi ca loola baynal mari i diggante as cam wa zawji yi ak àndaale ba, moo xam muy xel ma, moo xam muy alal ja, moo xam muy kilifteef ga, moo xam muy soxna sa, moo xam muy ba liggéey àndal dajal lépp mat. Wa maa um bi daarina bi i min ahadin te duñ ci mën a lor kenn illaa bi isnillah i ndare dafa ànd ak coobare suñu borom. Nan la ci Yàlla di maam ndigalal suñu borom, naka la Yàlla di digale dogale nit wàññi nit ci njabar? Moo di jamono ja nga xamee ne kañuy jibar gëm na ne ki may jabar mën na ci man dara, booba la ko koy mën a def Yàlla génn. Waaye bu fekkee ni gëm na ne Yàllaay aar, buñ la jibarit dara du mujj fenn. Gàllaaj nag bari na ci, gàllaaj nag bari na ci guy toj gàllaaj. Waaw, gàllaaj bari na ci guy toj gàllaaj kay, ndax Yàlla mën na laa sàmm ba yàgg nit ki jox la cunguf ne la cunguf si boo ko sangoo da ngay mucc, nga sangu ko mu toj sa gàllaaj ak Yàlla ga, Yàlla ne ah gannaaw nag léegi cunguf si ci la bokk, man génn naa ci. Waaw, pelam sax yàbbi ren bii soo ko takkee nii ki nii sama jaat dugg na fii da ngay mucc. Ah, ñu jox la ko nga takk, Yàlla ne ah waaw man de maa doon sàmm waaye gannaaw ren bi dugg na ci génn naa ci, léegi ba naa la ak sa bopp. Kon bari na gàllaaj goo xam ne du la aar waaye day toj sa gàllaaj. Wa yata'allamuuna ñuy jàng maa yadurru um lu leen di wàññi wala yanfa'uhum te du leen jëriñ. Wala xat alimoo te xam nañu ne laman ishtaraa lii ñu jënde seen alaxira maa la u fil axirati min xalaaxin, buñ ko yóbboo alaxira ab cir nekku ca. Wala bi sete ñaaw na maa sharu bi anfusihum lañ jaay seen bopp.
Law kaanu ya'lamuuna, aka neexoon ñu xam. Walaw anna um su fekkonte ni ñoom amanu gëm nañu, wattaqu ñu ragal Yàlla, la masubatun ak pay min indillaahi gu jóge ci Yàlla xayrun moo gën. Yow mi ñime Yàlla di weddi Yàlla di faji aajo di def ak njibar, boo gëmoon Yàlla moo gën ci yow, du tee la nga bëgg dana faju te doo ca jële ay bakkaar. Law kaanu ya'lamuuna, aka neexoon ñu xam. Salaamualeykum rahmatullahi. Kon bu ñu dellu siwaatee, yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqulu raa'inaa wa qulu unzurnaa wasma'u wa lil kaafiriina asaabun alim la ñuy jàng, muy aaya 104 ak aaya 105.